Xanaa dañu fàtte ndaw yi ñuy génne ci Casa ak ci Marrakech, di leen sànni frontière u Maroc ak Algérie, ñu doon ay doomi Sénégal yu war a ñibbisi ngir ñu taxawu leen? Wala dañu fàtte xaat Sénégal yi doon souffrir ca Libye te ñu fexe ba delloo si waat leen? Xanaa dañoo fàtte ndaw yiy dee ci géej gi ci immigration clandestine? Dañoo fàtte ni xanaa am na ñoo xam ne amuñu fu ñu tëdd ndax inondation, ñii dex yi nangu seeni ay dëkkuwaay? Dañoo fàtte ni am na ay pont yu daanu ci Sénégal? Dañoo fàtte ni am na ñu fi nekkoon détourné ay milliards yi waa Sénégal te ñu wax ci jot? Dañu fàtte ni réew mi dafa dëgër te metti? Nawet baa ngi waaj a jeex, béykat yi la ñu commencé récolter, dara yombul ci marché bi, ñu waajal campagne agricole. Xanaa dañoo fàtte ni tali bi xat na, nit ñaa ngi def accident? Dañu fàtte ni ndaw ñaa ngi taxawaalu diwut liggéey? Dañoo fàtte ni ñu ngi defi pexe ngir wàññi carburant? Dañoo fàtte ni tey dund bi war nañ ko wàññi? Dañu fàtte ni dañoo war a am autosuffisance alimentaire ngir jële fi jafe-jafe dundinu askan wi? Lépp la ñuy politique fàtte. Ndax dañ koy teg ci ndodd gouvernement? Déedéet, ci ñiy def politique, opposition comme pouvoir, parce que tey dundinu askan wi ñëpp la yitteel. Bu fekkee da nga nekk ci opposition ngir dundal démocratie, aussi pour alerter ngir ñi jiite réew mi mën la bàyyi xel ba am yu ñu dul ñi mee def. Am na lu boo ko ni defee ba dootoo tala défendre askan wi, jàdd nga sa objectif, jàdd nga itam sa yoon. Kañ ngeen di bàyyi xel askan wi nga xam ni ñuy dund souffrance, coono, tewet te duñu faju, xiif te duñu lekk, mar te duñu naan, ngir ngeen war a joxante loxo ñu génn réew mi ci guuta gi mu ne? Parloo goo xam ni dafa jéggi dayoo. Même bu ñu woowee sa kilifa, bu fekkee ku ko daawul woon wax lu ko neex jaar na fa ñu agressé ko, te lépp lalu ci wàllu politique. Kañ la ñu daan distinguer taskatu xibaar di leen agressé ci place yi ñuy couvrir ay manifestations? Ça devient grave. Dafa mel ni sénégalais bi xàmmeetul boppam ci suufam. Bien sûr, parce que foofu la ñu la menacé, te ki lay menacé du xel, du xalaat, du xam-xam. Day mel ne nit koo xam ni robot bu ñuy commandé la ngir muy def ay action ci sa kaw, te yow boo riposté yoon topp la. Jamono jooju am na ñuy yuuxu te gisuñu ku leen wàllu, am na ñu jaaxle te xamuñu fu ñu jëm, am na ñuy xiif te gisuñu lu ñu lekk, mar te gisuñu lu ñu naan. Am na ñu rafle, mbaa xam ngeen ko. Am nañu bu ñu tawatee lu ñu jënd ticket dispensaire dong daf leen a të. Am na ñoo xam ne ba léegi ci kër yi la ñuy amee doom, ñii ci kaw sareet yi. Kañ lañuy joxante loxo ginnaawal politique te fullaal dundinu askan wi ngir mën a génne Sénégal ci guta gi ñu ko bëgg dugal, wala guta sax gi ko Macky Sall ki gaayam dugal ba noppi?